Jam koy lele, jam yoy lele, jam koy ñaageɓe jam yo.
Noonu la mbir mi demee woon. Noonu la Masamba taxawee woon ca buntu kër ga, ànd ak jaaxle loolu ci xale boobu di Faamara. Noonu la Faamara raamee dugg ca àll ba ngir rëbbi ñetti kéwal indil ko ay waajuram. Masamba daldi delluwaat ca biir kër ga, toog ca néegam, yor kurusam, waaye nag moo ngi ànd ak jaaxle loolu. Bi mu toogee ab diir, soxnaam boobu di Saajo daldi jóge kër buur ñibbisi ci këram. Bi mu agsee daldi nuyoo ak moom, ne ko: "Sama jëkkër Masamba, nuyu naa la, naka nga yendoo?" Masamba tam daldi koy fay, ne ko: "Ana mbokki kër buur, ba ñoo ngi ci jàmm?" Saajo tam xamal ko ne ñoo ngi ci jàmm bu baax a baax. Soxna soosu di Saajo daldi yenne ko benn leget, teg ko ci kanamu boroom këram Masamba. Leget gaa nga defoon cerey kase, maanaam cere bu amul ñeex, amul ndox. Noonu Masamba dal ne ko: "Lii nga jëlee kër buur tey?" Saajo dal ne ko: "Lii laa fa jëlee ngir ñu man cee dund. Xaaral ma dugg ci waañ bi, jéema toppatoo ñeexum mbuum wala ñeexum yombu ngir ñu man cee reer." Masamba dal ne ko: "Déedéet, nañu xaar Faamara jóge ci àll bi indil ñu kéwal ñu togg ñeexum yàpp." Saajo daldi defaraat toogaayam, ne ko: "Faamara?" Masamba daldi muuñ, ne ko: "Waaw." Noonu la Masamba waxtaane ak soxnaam soosu di Saajo, jox ko xibaar bi, xamal ko ne seen doom jooju di Faamara ñëw na. Masamba xamal ko lan moo ko indi ca kër ga ak kàddu yam ko dénk, ak it Faamara fan la dem ak lam fay wut. Saajo bi mu yëgee ne Faamara dugg na ci àll bi dem rëbbi, Saajo dafa ànd ak jaaxle, tàggu woon Masamba ngir dem ca àll ba dabi doomam, ndax àll bi bari woon na ay rabu àll lool, te buñ ko gisee mën nañ koo sàkkal pexe. Waaye Masamba wax ak moom ne ko: "Faamara mi ñëw tey ne day rëbbi tey, xam nga ne moom ak rabu àll yi xamante nañu. Bàyyi ko mu def lu ko xelam jox." Noonu la Saajo toogee ca kër ga, moom ak jëkkëram Masamba, ñuy xaar Faamara, waaye ànd ak jaaxle lool. Noonu la Saajo ibbee buntu këram, jàkkaarloo ak benn xale bu góor. Saajo daldi nuyoo ak xale bu góor bi, ne ko: "Yow moom doxe nga àll di, mbokki fan?" Xale bu góor bi daldi reetaan, ne ko: "Sama yaay Saajo, man la sa doom Faamara." Saajo daldi gënati jaaxle, ne ko: "Faamara? Man de Faamara wax nañ ma ñëw na, baayam tam jox na ma xibaaram, waaye nag liir bu tooy xepp la ma wax moo fi ñëw." Faamara ne ko: "Waaw, bi may dugg ci àll bi xale bu ndaw laa, waaye sama maam Saajo moo ma màggal ba ma màgg ngir rekk ma mën a dox mission bi ca na mu gën a gaawe. Ñetti kéwal yi ma taxoon a dugg ci biir àll bi, sànnil naa la ko ci wanag bi. Bu dee ni am nga jot léegi, mën nga toggal sama baay lu mu lekk."
Sama doom Faamara, gëm naa ne yow la ndax xàmmee naa kàddu gi. Sa baay nag waxtu bii moom tëlul lekk, ndax waxtu bii saa bu jotee, saa bu guddi gi xaajee, dafay am tawat gu metti gu koy dikkal, te tawat googu Yàgg na ci moom depuis mu jëm mag ak léegi.
Noonu la Faamara àndee ak yaayam jàll ca biir néeg ba. Moo ngi fekk baayam tëdd ca lal ba, sonn loolu. Baayam Masamba waxtaan na ak moom, laaj ko ana nan la def ba màgg, ndax ba muy génn kër ga liir bu tooy xipp la doon raam di dem. Bi muy ñëwaat ca guddi googu nekk magum jëmm. Noonu Faamara xamal ko ni man magum jëmm laa, samay at bari na. Bul fàtte ni bis biñ lay jox sama yaay pour nga denc ko, boobu la ma sama yaay wasin ca dex ga, ndax boobu laa génn ci bakkanam des ca dex ga. Nii ma toll nag bum leen jaaxal, ndax sama maam Sadio moo suwaasiir ma toll nii, ndax nee na nii ma toll ci laay am kàttan, ci laay am xel mu mat ngir mën a dox mission yi ma sant. Dalal leen seen xel ci man. Incha Allah waa tund bii di Jàmmagën, surtout waa dëkk boobu di Kambaar, ñépp dinañ dellu dundaat ci jàmm. Noonu Masamba dal ne ko jërëjëf sama doom Faamara, dégg naa kàddu yi bu baax a baax. Man mii di sa baay nag, man ak yow duñu fekkante ñaari fan ci àddina. Dinaa la bàyyi nga des ak sa yaay. Daldi jël fitalam gi nga xam ne moom la daan rëbbee, jël fital gi daldi koy jox Faamara, ne ko sama doom Faamara, fital gii ma la jox bokk na ci li ma dese ci àddina. Nang ma ko fonkal bu baax a baax, bu masa tàggalikoo ak yow. Rey naa ci rabu àll bu nekk. Am na rabu àll yu jaaxaloon waa tund bi ba ñemewuñu woon dem ci biir àll bi. Sama fital gii moo leen fi jëlee. Xam-xam nag du doy. Naam am nga xam-xam te commencé nga ma dondu, ndax démb rekk nga ñëw commencé di rëbbu, waaye nag taxul nga mën a rëbb. Am na ku nekk ci àll bi koo xam ne boo dajee ak moom bam jàngal la rëbb ba bàyyi la, lépp loo rëbbati dinga ci am ndam ak lum mënti doon ci àddina. Noonu Faamara dal ne ko dégg naa la bu baax sama baay, te nag dinaa la fonkal sa fital gi, dinaa la ci dondu, dinaa jàng rëbbu ba kenn duma dàq rëbb ci àddina. Masamba dal ne ko wóolu naa la ci sama doom. Noonu Masamba daldi jël benn ngiseem jox ko Faamara, ne ko ibbil ngise gi nga xool li nekk ci biir ngise gi. Faamara ibbi ngise gi, gis mu def ay pettaaw ba fees dell. Masamba dal ne ko pettaaw yooyu ma la jox nang ko sarax 15 nit. 15 nit yooyu ku nekk nang ko sarax 15 pettaaw. Tund bii di Jàmmagën 15 dëkk la. 15 dëkk yooyu, dëkk bu nekk nang fa dem tànn fa kenn nit nga sarax ko 15 pettaaw. Boo dajalee 15 dëkk yi mu nekk 15 nit. Te lii ma la sant nang ko dox ci 15 fan. Man mii di sa baay nag tàggatoo naa ak yow, ndax boo dellusi waatee ci dëkk bi dooma fi fekk. Faamara dal ne ko jërëjëf sama baay, jërëjëfati sama baay, bi nga ma teelee sama yaay Sadio ba ni ngeen nekkee mag, ba ni ma ñëwee ba nga xam ne bàyyi nga ko ci ay loxo yu wóor, nga doog di ko wan ginnaaw dem ca këru dëggu ga. Benn boo teewoon sama yaay, man mii di doomam Faamara dinaa ko ko teewee fukk, te it sa yaakaar du tas benn yoon ci man mii di sa doom. Masamba ne ko jërëjëf sama doom. Noonu la ko Faamara wanee ginnaaw, topp guddi gi, yor saak boobu ko baayam jox ngir saraxe 15 pettaaw yooyu nga xam ne moom la war a sarax 15 nit ci 15 dëkk ya nekk ca tund ba.
Haa.
Ginnaaw 15 bis, Faamara ndigal li ko baayam joxoon matale na ko ba mu mat sëkk. Wër na ca tund boobu di Jàmmagën 15 dëkk. Dëkk bu nekk jox na fa benn nit 15 pettaaw. Mu nekk 15 nit, mu dox ko tam ci 15 bis. Noonu la Faamara dellusi waatee ca dëkk boobu di Dalal Jàmm. Ba mu ñëwee, moo ngi fekk yaayam toog ca buntu kër ga di ko xaar. Naka mu agsi, yaayam Saajo daldi jug taxaw, téye ci ay loxoom. Am na ñu mu fekkoon ca mbedd ma ndax waxtub suba la. Waaye ñooñu bi ñu gisee Faamara téye ci ay loxoy Saajo, ñoom ñépp dañoo taxaw di seetaan, ndax ànd nañu ak jaaxle loolu. Ndaxte Saajo kenn xameewu ko ak kenn ku dul jëkkëram Masàmba. Kon bu ñu gisee tey benn gan gu bees ca dëkk ba, mu ñëw téye ay loxoom, mel ne ñoom ñaar dañoo xamante, dina leen jaaxal. Noonu lañu taxawee di seetaan. Waaye nag ñu dégg Saajo naan ko: "Sama doom, baa li la sa baay Sàmba santoon, dox nga ko ca nam la ko sante?" Faamara dal ne ko: "Waaw sama yaay, sama baay Masàmba lim ma santoon dox naa ko ca nam ma ko sante." Saajo dal ne ko: "Jërëjëf sama doom. Doom de dafay dégg ay ndigalu waajuram. Am na nag xew-xew bu am sa ginnaaw, ndax sa baay Masàmba wàcc na liggéey 14 bis ci ginnaaw." Faamara ne ko: "Waaw sama yaay, yëgoon naa loolu, ndax laata may bàyyeekoo ci dëkk bi, sama baay xamaloon na ma dafay faatu. Doom bu nekk nag bu amoon lu ko gënal ay waajuram fekkee njariñam, waaye segam lii la Yàlla dogal ci man, ànd naa ci ak moom, ndaxte xam naa ne mooy li gën ci man." Ña taxawoon may leen nopp di dañ kumpa, ñoo nga ànd ak jaaxle loolu, ndaxte Saajo amul doom, xamuñu ko ak kenn ku dul Masàmba. Mbokkam yi mu dese woon ñépp gaañu nañ. Waaye nag ca bis boobu ñu gis benn xale bu góor boo xam ne xamuñu ko ca dëkk ba, Saajo di ko woowee sama doom. Loolu jaaxal na leen lool, ak xale bu góor bi mooy kan ba Saajo def ko doomam, moom it mu def ko yaayam. Noonu lañu taxawee di dañ kumpa, bàyyiwuñu benn yoon. Saajo noonu la waxee ak doomam jooju di Faamara. Faamara ne ko: "Sama yaay, dama bëgg dugg ci àll bi, jàngat àll bi, jàngale rëbbu, ndax sama baay joxoon na ma fitalam gi te nee na faaw ma jàng rëbbu ba mën a rëbbu ngir mu man maa dimbali ci sama yoon bi." Noonu Saajo dal ne ko: "Dégg naa la bu baax sama doom Faamara, te it ànd naa ci ak yow, ndax doom bu nekk tëb tëbiinu baayam moo war a rëq ab ndiggam. Kon boo dondoo sa baay dinaa ci kontaan loolu." Faamara daldi koy wan ginnaaw, jàll ca biir kër ga, dem ca néeg baayam, wekk fital ga, daldi koy wekk ci ak baatam, génnaat daldi romb yaayam, ne ko: "Saa ndey, maa ngi dugg ci biir àll bi te ñëwaat." Saajo ne ko: "Waaw sama doom, maa ngi lay xaar." Noonu la Faamara duggee ci biir àll bi. Soxna Saajo noonu la delluwaatee ca biir këram. Ña taxawoon di dañ kumpa jël nañu xibaar bi, ku nekk yóbbaale ko sa kër. Ba nga demee laaj nga say waajur ba xam Masàmba ak soxna Saajo dañoo amoon doom ju tukki. Waaye nag kuñ ko laaj da leen di reetaan. Waaye ku ñu toogal waxtaan ak yow, nettali la histoire bi ak lañu fekkee, dangay jaaxle, ndax Masàmba ak Saajo ñàkk a am doom moo tax ñu génnee leen Kàmbaar ba ñu ñëwaat ca dëkk boobu di Jàmmagën, nekk dëkk cosaanu Saajo. Te ñoom ñaar sëy nañu ba màgget, ba nekk ay mag te amuñu doom, te Masàmba waxtu bi gaañu na. Kon nag bu dee ñoom ñaar am nañu doom te xamuñu ko woon, dina leen jaaxal. Noonu coow la commencé di ruus nànk-nànk ca dëkk ba.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Coow la ne kurtum ca dëkk boobu di Dalal Jàmm. Ñenn ñi naan Saajo am na doom, ñenn ñi naan Saajo amul doom ak Masamba. Kooku ngeen di wax, xam naa ne daf koo gis jàppee ko doomam, kooku tam jàppee ko yaayam. Waaye Saajo moom ak Masamba amuñu doom. Coow laa ngay tasaaroo ca dëkk boobu di Dalal Jàmm. Ca waxtu boobu Faamara moom mu ngi ci biir àll bi di jàngi rëbb. Noonu la Faamara nekkee ci biir àll bi, topp ab yoonam di xool lu mu rëbb. Waaye nag Faamara dox na lu sori ci àll bi, gisul kéwal, gisul benn rabu àll boo xam ne war na ko mën a rey yóbbul ko yaayam ngir ñu mën cee dund. Rabu àll yi muy romb yépp benn daganu cee lekk, muy ay segg, gaynde, bukki ak yeneen ak yeneen. Waaye rabu àll yi nga xam ne dagan nañoo lekk, Faamara gisu ci benn ci àll bi. Noonu Faamara wéyal ab yoonam di gën a xuus, di gën a dugg ci biir àll bi. Noonu la Faamara yendoo ci àll bi waxtub suba ba waxtub ginnaaw tàkkusaan. Diggante tàkkusaan ak timis, Faamara wër na ko ba sonn, waaye gisul dara lu mu rey ci àll bi. Mu découragé wu loolu nag, fas yéene dëppaat ñibbiwaat ci yaayam, xamal ko ne tey rëbb na waaye dafa sooy. Noonu la Faamara maraate ay tànkam pour wàññeeku. Waaye nag bi muy wàññeeku, bi mu doxee tuuti, ci la seen benn mbëtt, benn mbëtt mu mag a mag boo xam ne bu ko reyoon, moom ak yaayam dinañ ci mën a reer, waaye tam suba dinañ ci mën a ndékki. Faamara daldi jël aw fitalam, sox ay balam, mbëtt mi daldi koy dégg. Noonu la mbëtt mi sampee ay xelam, Faamara tam topp ca ginnaawam te naan ko: tey jii moom dooma raw, ndax tey àll bi dafa gental, gisuma benn ndawal. Comme que nag Yàlla def na ma teg la bët, dara mënul tee ba duma la rey. Mbëtt ma di daw, Faamara tam di daw topp ca ginnaawam. Fépp fu mbëtt mi dugg, Faamara dugg fa topp ca ginnaawam. Noonu Faamara di sox ay balam, di tiire, bal ya di moy. Tiire na lu mat juróom-ñaari bal yoo xam ne dalul mbëtt mi. Faamara ak mbëtt mi ci biir àll bi. Noonu Faamara di ko dàqe ba mbëtt mi àgg ci benn garab. Garab goo xam ne dafa am benn pax mu ndaw ci suufu garab gi. Mbëtt mi ba mu agsee ca pax ma, jël boppam daldi koy dugal ci biir pax mi, sànni ay cëram, daldi nemm jàpp ñàmburam. Yaramam ba lépp des ca biti, bopp ba kepp la dugal ca biir garab ga. Mbëtt ma jàpp ne rëcc na. Faamara daw ba agsi ca garab ga, daldi sox balu fitalam, daldi tiire ca yaram ba.
Mbëtt ma di wequ di wequ ba sedd guyu. Faamara jàpp ca gen ba, daldi koy xëcci, bopp ba génn ca biir pax ma. Faamara taxaw, dal ne: "Waaw, ana lan moo tax ma dàqe mbëtt mi?" Mu daw ba agsi ci garab gi, jël boppam dugal ko ci biir garab gi, bàyyeel ma ak yaram bi, jàpp ne rëcc na. Bam yàgg mu dégg am ku ne ko: "Diglul ma leeral la." Faamara mel ne ku tiit. Bi mu xoolee ci suuf, gis benn bukki bu taxaw jàkkaarloog moom. Faamara dal ne: "Waaw bukki, booy ñëw doo yëglu?" Bukki bi ne ko: "Dama loon romb, dégg la ngay jàmbat. Nga ne ana lan moo tax nga dàqe mbëtt mi ba mu agsi ci garab gi, jël aw boppam dugal ko ci biir garab gi, bàyyi aw yaramam ci bitti, jàpp ne rëcc na?" Faamara ne ko: "Waaw, loolu de jaaxal na ma." Noonu bukki bi daldi koy tontu. Bukki dal ne ko: "Li Yàlla bind yépp, nit la ci gën a fonk. Yéen ak mala yi, li leen wuutale mooy seenum xel, ndax yéen dangeen a am xel te ñun mala yi amuñum xel. Ndax bu ñu amoon xel, mbëtt mi du def lii mu def. Ndax mbëtt mi jàpp na ne bakkanam bii muy noyyee, bëtam yi muy gisee, noppam yi muy déggee, te mu féete ci boppam bi, jàpp na ne bu ko rawalee rekk léppam raw na, du masa dee, même bu dee dafay ñàkk yaramam. Looloo tax bi mu dawee ba sonn, mu ñëw ci pax mi, jël boppam dugal ko ci biir pax mi, bàyyeel la ak yaramam." Noonu bukki bi daal ne ko: "Faamara." Faamara daal di jaaxle, ne ko: "Foo xamee sama tur?" Bukki bi ne ko: "Xam naa la bu baax, te yow yaay ki war a dimbali waa tund bi. Gis nga sa xel mii la Yàlla jox, boo ko jariñoo dinga dimbali mbooleem dëkk bu nekk ci tund bi, waaye tam dinga ñu dimbali ñun waa àll bi, ndax ñun mala yi tam sonn nañu loolu, te ku am am xel moo ñu mën a génnee ci coono gi. Ndax àll bi benn gaynde moo ko yilif, rabu àll bu mu soxla yónnee ñu fàddal ko ko, indil ko ko mu lekk. Mayuñu jàmm, mayuñu salaam. Depuis buuru Kàmbaar yàqate tund bi, àll bi tam dafa yàqu, ndax yërmande wàcceetu fi. Ba tax na daal bu ma sañoon ak leeral yii ma la leeral ci mbëtt mi, nga dimbali ma man Bukki Nduur. Boo dee dimbali waa dëkk bi, muy 15 dëkk yi, nga dimbali waale waa àll bi ba ñu mucc ci gaynde googu nga xam ne moo ñu xañ suñu jàmm." Noonu Faamara ne tekk ba yàgg, ne ko: "Waa Bukki, dégg naa la bu baax, waaye nag ñaara man kenn te ñett du bëre. Bu dee noppi nga pour ànd ak man, gunge ma ci sama yoon, nga doon sama moomeel, ma doon sa kilifa, gëm naa ne lu ñu songu dañu koy daan." Noonu bukki bi dal ne ko: "Faamara, ana lan moo tax nga wax loolu?" Faamara dal ne ko: "Dama xam ne sa jëmm ji xam-xam képp la, say cër benn buñ ci jël njariñ la, sa bopp bi tam xam-xam képp moo ci nekk. Ma xam ne xam-xam bii nga am, boo ko séddoo ak man, ma boole ko ak samam xel, dinaa mën a dimbali waa tund bi, waaye tam dinaa mën a dimbali waa àll bi." Bukki daal ne ko: "Dëgg la, kon nag pare naa pour ànd ak yow, dooleel la, jariñ la ci sama xam-xam ba keroog ñuy am ndam ci lii ñu bëgg ci tund bi. Noonu Faamara dal ne ko: "Bég naa bu baax yow bukki bi, bi nga noppee pour ànd ak man, jariñ ma ci sa xam-xam. Léegi ana ban dëkk lañu war a tàmbalee ngir matale mission bi?" Bukki Nduur dal ne ko: "Danga may limal turu dëkk yépp. Bu ma déggee seen tur yi ba noppi, ma wax la ban dëkk lañuy tàmbalee ak ban dëkk lañuy yem." Noonu Faamara dal ne ko: "Neexantaan la ak Mbéex, Dalal Jàmm Ak Lees Waxul, Wiiri Wiiri, ak Dëkku Bukki, ak Yaana, ak Nduruxlaan, ak Daqaar gu Mag gi, ak Guy gu Rëy gi, ak Àll Saajo, ak Dëkku Fitna, ak Lu Waay Neex Def, ak Ndaayaan, ak Kàmbaar. 15 dëkk yooyu mooy 15 dëkk yi ma war a lijjanti. Noonu Bukki Nduur dal ne ko: Nañu tàmbalee dëkk boobu di Neexantaan, waaye nañu mujjee dëkk boobu di Kàmbaar. Demal nga dellu ci sa yaay, nga jox ko mbëtt mi, te mu waajal la, ñaanal la, yokk la am xel. Nga départ tey ci guddi gi, nga ñëw fekk ma ci àll bi, ndax bisub tey moo gën a rafet ci man ak yow ngir ñu mën a ànd dem doxi ji mission boobu. Noonu la Faamara wane ginnaaw bukki ba, daw ay xel, daldi dellu dëkk boobu di Dalal Jàmm, tàggatoo ak yaayam, waxtaan ak yaayam waxtaan bu yaatu. Yaayam tam dolli am xelam, daldi jël 3 dërëm jox ko Faamara ngir mu nekk yóbbulam. Waaye tam yaayam dénk ko ñetti baat, ne ko: Sama doom Faamara, yaa ngi tukki te xam naa ne sa tukki bi dina yàgg lool. Waaye nag baat yi ma lay dénk, boo ko jariñoo dinga am ndam te dinga dellusiwaat ci jàmm. Saa boo jubee ab dëkk, bul tiit, bul ragal. Ak nu dëkk ba manti mel, jaaral ca digg dëkk ba nga romb jàll. Bul teggi te bul wiiri, na nga jaar ca digg dëkk ba. Saajo dal ne ko: Ñaareelu kàddu gi mooy bul gàntal mag. Lépp lu mag bëgg ci yow, nanga ko ko defal, ndax mag alalu Yàlla la, te mag buur la, te mag mooy toog ci suuf di gis loo xam ne xale bi nekk ci kaw mënu koo gis. Saajo dal ne ko: Ñetteelu ndénkaane bi mooy bul masa fekkee fu ñuy néewalee doole nit, nga man koo dimbali ak noo ko mën a dimbalee, nga toog di seetaan. Même buñ la ci dugalul, sa yoon nekku ci, defal loo mën ak loo mënul ba dimbali ko. Lii mooy ñetti ndénkaan yi ma la dénk. Faamara ne ko: Dégg naa la yaay, dinaa sàmm kàddu yi bu baax te it dinaa ko jëfe. Jël 3 dërëm yi ko yaayam jox, daldi koy dugal ci biirub saagam. Noonu la Faamara tàggatoo ak yaayam ca guddi googu, topp guddi gi dellu ca àll ba, dem fa mu bàyyi woon bukki ba, taxaw fa xaar ko ba bukki bi ñëw. Noonu la Faamara jëlee aw yoonam, nekk première mission, première dëkk bi ñu war a gane ji ngir daaneel buur ba jiite dëkk ba.